Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra, walitukmilu aliddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqallahu alazim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq teyit di leen baal àq, di ñaan ci sun Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ne ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor wiñ leen jëlale ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni fii tamyiz ba'di faraidil ayni. Waaye bala ñoo ñëw, ñu ñëw ci tontu suñ laaju démb bi. Xam ngeen ne Abdullahi bun Salaam moo laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jotaay bi ñu seqoon ne ko: kam kitaabin ansalallahu taala? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di koy tontu ne ko: anzalallahu mi'ata kitaabin wa arbaata kutub. La ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu. Kon loolu mooy tontu bi. Ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ni tontu nañ ko. Loolu mooy Yàlla wàcce na 100 téere ak ñeent, 100 téere ak ñeent. Am na mbokk yu bari yoo xam ne ni tontu nañ ko. Xam ngeen ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu andi na ko ci téere bi nga xam ne moo di Tasawudu Shixaar. Moo tax ci loolu sax mbokk yu bari tontu nañ laaj boobu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye am na ñoo xam ne ni jotuñu ko tontu. Ñu xam ne kon Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala li mu wàccee ci ay téere moo di 100 téere ak ñeent. Voilà, kon ñu dem ci naafilay weeru koor. Kon tey ñu nekk ci guddik fukkeel gi ak ñeent. Guddik fukkeel ga ak ñeent, ku ci julli juróom ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Nee na loolu ku ko def mel na ne nga ku saraxe 1000 dinaar, mel na ne nga ku goreel 1000 jaam, mel na ne itam ku lele 1000 ñu xiif. Te nee na diis na nangu ak julleem ak kooram. Xam ngeen ne li ñuy jaamu Yàlla yépp ngir mu nangu ko rek a tax. Te nee na lii ku ko def, suñ Borom dana nangu jaamu Yàllaam, ay maanaam ay julleem ak i kooram. Nee na te diis na ko musal ci ayu àdduna ak ayu àllaaxira. Wépp ay ci àdduna suñ Borom dana ko ci musal, waaye tam wépp ay ci àllaaxira suñ Borom dina ko ci musal. Te nee na bi bus pencee suñ Borom dana ko boole ci ñi nga xam ne nii du ñu jàq, du ñu tiit, alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Te nee na diis na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawar lu ko soob, lu ko soob rek suñ Borom dina ko lamroo ci ñi nga xam ne suñ Borom sujet na leen ba war leen a yóbbu sawara. Te nee na ñooñee mu ràmmu diisu leen xisaab. Kon loolu mbokk yi moo di pay gi nga xam ne moom la ñu amee ci jullik tay gi, muy nekk juróom-ñetti rakka yoo xam ne nii fatihatul kitaab nga ciy jàng benn yoon, iza jaa nasrullahi nga jàng ko juróom ñaari yoon. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon naafila gi. Kon bala ñu leen di bàyyi, ñu andil leen seen laajub tey. Kon Abdullahi bun Salaam daal di laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa ala man unzilat haasihi l kutub? Ndax xam ngeen ne dafa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: ñaata téere la Yàlla wàcce? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu ko ne ko: 100 téere la Yàlla wàcce ak ñeent. Abdullah ibn Salaam dellu laajaat ko, mooy laaju tay bi, mu ne ko: téere yooyu ci ñan lañ ko wàcce? Kon mbokk yi, ñi ngi xaar seen tontu nag, te yaakaar ne di ngeen andi tontu yu bari tey insha allahu taala ci laaj boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.